Mi démarré na depuis jour bi Darmanko.
Waaw, gis nga de, si on se fie ci Nabou Leye, li fi xew lépp bi Aziz Dabala génnee àdduna, bi mu subiree meurtre bi, maanaam y a pas un élément de preuve qui montre qu'elle est contre. Yàlla na bañ a doon moom nag, c'est-à-dire avoir quelque chose, quelques détails qui montrent que ni elle est contre ça, c'est-à-dire même sa réaction après la mort d'Aziz Dabala sax nekkul lu rafet. Xaw ma nag ci ban état d'esprit la ko defee, mais kenn du ko wax sax koo xamul, ndax des fois ngay dox bala yaa gis accident boo xam ne xamuloo borom. Nga jàpp say loxo ne woy dee na, ay waay nangam ak nangam, tuur say xewal. Kon mënuloo def réaction bi ak koo xam ne fi ne ni, mine de rien, s'il vous plaît, 20 ans, 25 ans yéen a nga ànd. Donc c'est un peu bizarre, vraiment c'est un peu bizarre.
Aziz dee na, ñëppay dee.
Doy na waar.
Man de, li ma ci jaaxal leen rek la. Mooy lucidité bi mu ko waxee. Lucidité bi mu ko waxee. Aziz dee na, comme ni ko Darman ko waxee, ñëppay dee. Effectivement ñëppay dee, mais nit ku nekk sous le choc, pour man du am benn lucidité bi bay war a mën a tenir yenn propos yi.
Déedéet.
Dafa doon lu doy waar mbir mi. Xam nga li may wax encore une fois, on n'accuse pas une personne boo xamante ne dafa nekk ci loxoy yoon. Yoon di enquêter.
Yoon sax accusé gu.
Mais aussi am nga droit am sa seetlu yow. Sa seetlu bi ngay am mooy nit nga, da nga yor xel di xalaat. Comme enquêteurs yi aussi ni ñuy yoree xel di xalaat. Parce que enquêteurs yi li ñuy xarañ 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 aussi, peut-être dañ ñoo gën a maîtriser seen liggéey. Mais ñun aussi nit lañ boo xamante ni bu nit di wax mën nga koo toog di ko xool, di ko seetlu pour xam nga écouter la personne pour mën a def jugement bu fekkee xam nga nit. Mais man daal li ma jaaxal mooy lucidité bi mu ko waxee. C'est ça mon problème. Lucidité bi, parce que tamit ni ko Darman ko waxee, nit sax un inconnu tey ji boo yemoon ci dara dal ko, boo tëddee am na ci ñoo xamante ni fragilité bi nekk ci ñoom. Rawatina jigéen. Nga ñëw nit koo xamante ni par exemple compagnonnage boo xam ne ëpp na 10 ans. Ngeen di ànd au quotidien, yéenay nekk, nga ñëw ubbi gis ñu rey ko. Yow tey jii bu man day wax dëgg Yàlla, bu ma doon dawal léegi rek ba dëgg muus tey jii, su ma demee du ma nelaw. Non si du ma nelaw, parce que affaire boobu day des ci man. Waxuma la koo xamante ne nag perte de vie humaine la, nga xam ne nit la ñu rey ak ni ñu ko reyee sauvagement, nga ñëw nekk bokk ci ñi ci njëkk a yem, traumatisé wu la, nga am lucidité waxee ci lucidité bi. Man affaire bi daal c'est un peu bizarre.
Luy problème bi.
Waaw, luy problème bi.
Ayca Yacine, bon, bu fekkee ni vraiment nee nañu Nabou am na ay problème à la prison, c'est normal, parce que ko xam ne peut-être yéen a doon ànd guddeeg bëccëg, suba ngoon, muy wax ne sama doom la, sama produit la, sama œuvre la. Démb rek maa ngi seetaanaat ndeysaan Aziz benn vidéo bu muy wax ne man dama fier tey parce que dama am ay produit, dama am ay œuvre, Nabou Leye sama œuvre la. Xam nga, donc mi ngi toj àdduna di seede ci moom. Aziz foo ko mosaan a dékk micro rek, vraiment day wax ci Nabou Leye wax ju daw yaram. Et puis Nabou aussi doon fa nekk, osons le dire, wax dëgg Yàlla, di fa ne di ko guddil, di ko bëccëgal, di ko toggal, parce que mi ngi ñu ngi wax sax naan ba jour boobu añ bañ fa añee Nabou Leye ko togg. Donc kon yàgg na aussi di nekk ak moom. Nit dem ba yor sa caabi appartement, nit boo xamante ne bii say mbokk sax dañ la bàyyee ak moom, ça veut dire que Nabou aussi, man dama ne xaw ma, mais peut-être aussi elle a perdu nit bu cher ci moom, Yacine, te boo ñàkkee ku cher ci yow war nga mën a am ay problème.
C'est normal, Sénégal gi yëpp xam nañ Nabou ni mu meloon ak Aziz Dabala. Tey jii da ngay gis nit décédé, yow xamoo ko sax nii, mais décès bi dalay metti ba yow boo nekkee ku fragile da ngay gaaw a jooy. Da ngay jooy ci décès boobu. Yow koo xamante ni chaque jour que jëfee, every time yéenay nekk, yor nga caabi appartement wam, vidéo yi ngeen di ànd chaque jour, yéen doo leen toog 2 jours wala benn journée boo leen gisantewul wala déggantewu leen. Tey kooku ñu rey ko, yow ba tey gisuñu nga def benn action, nga firi di wax ak nit ñi Aziz dee na, luy problème bi? Ah, après ñëppay dee, dëgg la, ñëpp mooy ñëppay dee, mais nag ni mu ko defee moo jaaxal Sénégalais yi ci ki nga naan sa papa la, nga ne yow yaa Taxawu Sénégal gi yépp ne Aziz sa papa la, moo la jàngal art, moo la jàngal métier. Tey jii teraanga bu mu am, ah, ginnaaw Yàlla Aziz Dabala moo ko puus ba Yàlla may ko teraanga ba ñépp xam ko ci Sénégal gi. Kon Nabou, Aziz dee mu taxawee noonu ba tey kenn du gis.
Gisul fu Nabou tuuree xéewal wala mu jooy wala mu naqarlu ko wala mu metti ko.
Gisuñ ko de.
Kenn gisu ko. Loolu moom c'est louche. Dégg naa tamit ci ay information ñu ne Nabou dafa dund décès bi ba pare. Parce que moo ko njëkk a yëg ñépp. Dafa gis Aziz. Dégg naa ci kaw ne sax décès bi Aziz kiiwee moo ko sàng dara bi. Kon fekk na mon ci sama xalaat souffrir na décès bi ba pare di ko sénégalais yi waxee.
Ba pare Dégg naa tamit
Moo tax affaire bi bi mu feeñee di viral, looloo tax mettiwu ko. Mais nag nit bu takk ci yow sa copine rek da ngay gis ma bu décédé. Man am na sama copine bu gaañu, maa ngi koy ñaanal ummi, chaque jour ñoo doon ne ba tey maa ngi koy jooy. Bi mu gaañoo tëdd naa ci un an feebar parce que chaque jour ñoo doon nekk. Chaque jour ñoo doon nekk.
Ndeysaan.
Tëdd naa ci presque plus de un an tëdd ko feebar te ba tey mënuma ko fàttee. Kon nag bu demee diggante moom ak Aziz nii, Nabou taxaw ci ni mu taxawee, ah, c'est louche.
Sa xarit boobu nu mu tudd?
Franchement. Oumy Diagne.
Yal na ko Yàlla yaram xare ko àjjana.
Allahumma amin, allahumma amin. Ba tey dama koy jooy. Ba tey dama billaahi, ba tey dama koy jooy parce que le 22 mars moo nekkoon anniversaire am, ñuy wax ba 4 heures du matin, le 23 mu décédé.
Ah bon?
Waaw. Ñu ma koy nëbb, kenn ñemewu ma ko annoncé.
Le 22 mars.
Le 22 mars moo nekkoon anniversaire am moom Oumy Diagne, ñuy wax ba 4 heures du matin, mu ne ma yow laa gën a yab, yow laay waxal, dama am insomnie, mënu ma nelaw. Le 23 te woo na ma 17 heures le 23, appel manqué, ma génn dem sport, rakku yaayam woo ma. Mais ba tey maa ngi koy jooy. Mais Nabou moom li mu def moom xam na ko. Li tax muy am ay problème, nanguwul lekk.
Non, Li xew xam na ko.
Li xew xam na ko. Boobu bu mu lëre sénégalais yi.
Non, li xew xam na ko, mais def amagul. Def amagul.
D'accord.
Ah, mais maanaam li xew metti na ko daal. Maanaam ki mu ñàkk, ki mu ñàkk.
Instant bi Gis nga li xew. Nabou moo mën a leeral enquêteurs yi, gindi ñu ñun sénégalais yi, parce que ñun ñëpp a toog ci Waaw.
Non, bu fekkee mën naa leeral.
Bu xamee.
Waaw, bu xamee war na leeral. Su xamee war na leeral.
Mais man que man dama doon wax ni Nabou laalewu ci, mais xam nga après finalement da ngay dem say analyse li ngay xalaat, mais da ngay xam ni kii nii.
Yacine, information yi ngay joxe baax na. Nga ne la loxoom la moo sàng, moo ko sàng ci dara bi. Leneen lu ma ciy tegal mooy wax nañ ñu également que ne loxoom loxo Nabou Leye.
Empreinte mi génn na ko Neuf fois.
Laal na corps bi neuf fois.
Information yooyu man dama ko dégg. Waaw, Nabou.
Laal na corps bi neuf fois. C'est-à-dire que kon moom dem na fa.
Neuf fois. Waaw.
Demati fa, demati fa, demati fa.
Moo génne woo ko, daf lay sonal. Daf lay sonal chaque jour. Boo tëddee da ngay day travailler sa bopp, boo toogee day travailler. Li am am na ba pare. Bu lu mu ci xam na ko génn leeral ko enquêteurs yi, sénégalais yi aussi tamit. Xam nga lii bëgg nañ cee am lu leer.
Ok.
Non,
Merci beaucoup Yacine. Alors Amina, ñu ñëw ba tey ci loolu en tant que nit boo xamante ne bii, comme li ma posé Yacine, nit boo xam ne moom ngay fréquenté guddeeg bëccëg, suba ngoon, ñu ne ay col crazy ngeen. Man de wax dëgg Yàlla dama naan sax bu parce que kenn xamul Nabou def, kenn xamul defagul, yoon su àtteegul, mais daal ci circonstance bu normal, parce que nday yërëm rek sama xarit bi ndeysaan mi nga xamante ne bi moom itam mook Aziz Nabou Leye ñoo doon ànd guddeeg bëccëg, suba ngoon. Nday yërëm rek fi mu nekk nii dafa mel ni ku dof, xam nga, te moom taxewul laalewu ci, mais daf ma ne damaa wéet quoi, damaa wéet parce que dama ñàkk sama ñaari xarit, ma ñàkk Aziz, ñàkk Nabou Leye.
Ndeysaan.
Xam nga, donc kon waaw, muy lu metti quoi. Xam nga, donc vraiment kon aussi Nabou loolu war na ko mën a affecté vraiment.
Bamba, loolu buñ ko waxee bu amee, parce que xamuñu ndax am na wala amul. Mais bu amee lu war a mën a nekk la. Nabou benn dafa am famille. Ñaar dafa am doom te doom ji jigéen la. Ñett, Aziz manqué da koy manqué doomu ndeyam la ak lu ci mënti am. Kër Nabou laal na, kër Nabou laalul, kenn xamul ndax yëf yaa ngi ci loxo yoon, kenn xamagul. Laal na ak laalul, Aziz da koy manqué, da koy métti. Kon yoon la.